Kenn ndax Siteu xam na ma, xam naa ko, te diggante ak Modou famille la. Beneen bi ci topp mooy Modou dafa wane un bon exemple, mooy digganteem tey ji nii ak ki nga xam ne mooy Siteu. Tey Modou indi na ci làmb loo xamante ni kenn dootu fi taxaw naan diw sama xarit la moo tax duñ bëri wala nangam nangam, parce que li Modou bokk ak Siteu bokkoo kenn ci làmb ji. Ay mbokk lañ yu jege ci wàllu yaay, ay mbokk lañ ci wàllu frère Modou Lo bi sëy ak frère Siteu. Frère Modou Lo it moo wàcce frère Siteu, moo wàcce frère Modou Lo boobu, sœuru Modou Lo boobu. Maa ngi jégalu ci kàddu yi ndax maa ngi jaawale ñaari, maa ngi boole ñaari frère. Maanaam sœuru Modou Lo mooy sëy ak frère Siteu, te sœuru Siteu moo wàcce sœuru Modou Lo. Kon xam nga lu gën a jege loolu amul. Te tey jii loolu yëpp Modou jël na ko teg ko ne ak Siteu, ne ko kaa ñu liggéey, lii liggéey la, nga jël yóbbu sa kër yaay, ma jël yóbbu suma kër yaay. Teewul bu ñu duggee ci biir géew bi, ku ne xam ne Modou du maslaa ku Yàlla bind ci biir géew.
Mais saa démb nag Siteu daa wax de, daa décidé, nee na nii ñu ne ko la mu ne couronne bi maanaam Modou ko indaale, te na jàpp ne la 24 novembre du ko yóbbuwaat.
Ay moromam jaar nañ fi.
Saa lay wax nii.
Modou ku jàkkaarloo moom ci signature moom da nga mën a wax, parce que moom noonu la ko Yàlla bindee. Ku taxaw ak moom ci signature da nga wax, waaye ku taxaw ak moom ci biir géew sa wax dootul bari.
Kon da ngaa jàpp ne Siteu li mu doon wax démb du ko jëfe?
Ah, mun na ko jëfee parce que jàmbaar la te Baay Faal la te gaynde la. Waaye am naa yaakaar ne bu arbitre génnee ci digganteem ak Modou dana dellu ginnaaw de.
Mais Siteu démb nu mu doon waxee dafa mel ni dafa jàpp ne ndax nee na buñ moom bu tegee mbiskit si kaw bopp Modou Lo fii ba unité 21 moom kese mooy kii, Modou moom du si yëy dara.
Maam bu ñu tegoon keesu mbiskit, yow mi may posé question bi. Waaw, yow Jibi, suñ tegoon keesu mbiskit, Modou Lo Siteu taxaw, ma jënde 100 000 francs ne la tegal 10 000 ci Siteu, man teg naa 100 000 ci Modou, da nga ko ci teg?
Est-ce que du ma la ko laaj?
Ah, c'est ça le problème nag. Sénégal yi itam xam nañ, parce que li Modou jot a wane ci làmb, benn mbër wane ko fii ci làmb. Moroomam yëpp ku ci jël couronne roi des arènes, diir bi ngay def ak moom du yàgg, te booy yi koo ci am it day metti ci yow. Modou daa jël couronne roi des arènes, tànn booy yi gën a tàng ci làmb ji, ñi daan seeni moroom yëpp bañ jeex, toog ay at, ay 10 ans daanuwuñ, Modou jël leen daan leen, daan leen nag dans la manière, xeex ak ñoom, daan leen ci bëre. Te ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk dañ ne woon du ci jénn, Yàlla dimbala ko mu jénn ci. Kon tey bu ñu amee tarkindaa bi, ñun xam nañ ne am nañ combat, waaye moom it xam na ne am na combat, waaw.
Kon Siteu li mu doon wax dem day teg xel.
Non, tegul xel, gëm-gëm la. Gis nga nit boo jëlee avance am faaw nga am gëm-gëm. Siteu dafa am lu mu gëm. Siteu li mu gëm mooy fu Modou Lo taxaw dinaa ko fekk jàpp ko daan ko. Waaye ñun liñ gëm mooy buñ doon bëree ba jant bi di lang di jénnaat ci kaw, Modou Lo da koy daan. Loolu lañ gëm.
Loolu foo ko teg sax?
Maam ci gëm-gëmu Modou laa wax, maanaam dama la waxee foofu de, maam dama la waxee ci gëm-gëmu Modou, dama la wax ci gëm-gëmu Siteu. Déggul ma la wax, dama ne la Siteu lim gëm mooy, waaw, dama la wax ci Siteu lim gëm mooy buñ doon bëree chaque jour Siteu day gëm ne day daan Modou Lo. Mais ci gëm-gëmu Modou li muy gëm it mooy day jàpp ne buñ doon bëree ba jant bi di dugg di jénnaat, saa yuñ jàppantee da koo war a daan. Ndax dégg nga ma? Te ñun ñii di nekk ak Modou itam li ñuy gëm ba keroog Yàlla di ñëw ki dogalam mooy dañuy jàpp ne Modou Lo la Yàlla di may ndam ba keroog Yàlla di ñu ko may wala mu ñu koy xañ, waaye am nañ yaqin ne danañ ko am incha Allah.
Mais yaa ngi gis vidéo si Siteu yi circulé temps yi, daa mel ne nag mu ngi si état bu doy waar que ça démb bi nga gisee Siteu.
Loolu lañ bëgg nag, parce que xam nga lu ñuy bañ. Ñëw ba làmb ji ñu naan non waa ji daa përiwut moo tax.
Da ngeen a bëgg Siteu pare.
Ñun mbër mënatuñoo dépassé, dañoo wax mbër bu ne taxaw suñ kanam, ku war ñay ba wàcc ko, loo wareeti lu ne am warin la rek.
Ça Siteu lu moom si combat bi kon?
Ah, ambiance. Jili Sekk loo tëgg doy taas mba taas taas mba taas.
Siteu dafa wax si biir mu ne lim def
daal takk takk kii noonu. Barki Serigne Saliou daa mën làmb. Non, daa mën làmb parce que li ñuy wax rek, Lu way soxor soxor, da ngay xam ne kii daa mën bis. Am na ñoo xam ne, est-ce que xam nga ne ambiance su Siteu dong leen indi ca làmba ja, seen yoon newut ca la Siteu di bëre. Am na ñoo xam ne bu Siteu ambiance ba pare, bu simmee ko ñoom ñu wàcc stade bi dem ñibbi.
Kon da ngeen jàpp ne moo la ñuy demee si ambiance?
Mii du ma ko nëbbu benn ci man, dama koy seetaan, damay seetaan tuusam.
Kon jour waa nooy def sax?
Tuusu Siteu dama koy lu xat-xat dinaa ko seetaan. Moom kay bu ñu ma mënoon a may ma ñëw taxaw seen kanam seetaan tuus ba mu jeex, ma delluwaat sama ci mikaay.
Sëñ ngaa jógee si Modou Lo ñëw si.
Open press ba sax kay bëgg naa koo seetaani ci. Loolu li Siteu li muy tuus bëgguma nit di ma ko nettali. Dama bëgg di ñëw di ko xool. Loolu laa bëgg. Waaw, dafa dégg càmmoñ bi rek daa dégg de. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal ci geste yi rafet yi muy def. Modou itam di def lu mel noonu, ndax bu yàggut ñëpp gis nañ Modou jënd benn corbillard, benn ambulance, yóbbu ko ci seen jumaa ji nekk foofu noonu ca kër ca koñ ba. Xam nga loolu mooy liggéeyal Yàlla ak yeneen yi nit ñi gisut, di dem ci daara Alxuraan yi di leen dimbale. Siteu moom it ay xaritam, ay soppeem, ay am di jàmmam yi muy àndal yëpp, mi ngi leen di soutenir, di leen teg ci ay conditions yu baax, parce que xam na ne làmb day jeex. Loolu maa ngi ciy lancé appel mbër yëpp, nañuy bàyyi xel ñuy sonn ci ñoom, di rey seen bopp ci ñoom, bàyyi seeni mbokk ngir ñoom, dëddu lépp ngir ñoom. Làmb day jeex. Diggante bi leen Yàlla tijjilee bunt yi, nañ leen dimbale te Yàlla tax, ngir en cas ëllëg. Siteu mooy caatu làmb ji, bokk na ci VIP yi ñi ci gën a doon tout tànk, waaye mi ngi wane un bon exemple, ndax gis nañ ay frère am mu jël leen yóbbu leen États-Unis, ay xaritam, ay booyam mu jël leen yóbbu leen États-Unis, parce que tey bu làmb jeexee ñooñu danañ am su luñ jàpp. Kon tey am nit ñi moo am solo, waaye am nit ñi itam boo ko amee itam fexe itam ña nga mën a dimbale nga di leen dimbale te Yàlla tax. Kon moom mi ngi def lu rafet, mi ngi leen di dimbale te Yàlla tax. Yàlla na ko Yàlla gën a may xol bu muy mën a dimbalee doomu aadama yi. Modou itam Yàlla suturaal ko ci sutura si nga xam ne moom la làmboo, ma xam ko muy Modou Lo, du ma tàyyi ci di ko wax. Su ngeen toogoon jibi mu war laa may dara, benn doomu aadama nar koo gis, jaral na ko bàyyi ko, ndax léppam sutura la. Day dimbale nit ñi ci loo xamante ni yow sa jëm bopp da nga yéemu sax, da nga naan kii ban façon nit la, te bëggul nit xam ko. Yàlla na ko Yàlla fay xolam moom it ci barke Seydina Mohamed. Di féliciter waa Jàmbaar, Mansour Ba PDG, vraiment 2 ans la def ci làmb, tëgg combat royal, combat boo xamante ni tey àdduna yëpp koy bàyyi xel, muy Siteu Modou Lo, ñaar ñi nga xamante ni kenn ëpp leen mbooloo ci Sénégal, nga bëgg leen a boole ci bis boobu. Bis boobu du combat boo xam ne dañ koy tëgg di ci bootal ay combat ay mbër yoo xam ne ñooy indi mbooloo, déedéet. Ndax ñaari mbër yi kenn ku ci nekk sa côté, jërut ñuy xat-xatal benn booy boo xam ne dañuy tànn naan nañ wër booy bu am mbooloo, déedéet, ndax ñoom dañ koy duy. Waaw, dañ koy duy ba mu fees del del del. La may lancé Mansour Ba foofu rek ci combat boobu mooy na xool ñi nga xam ne bëgg nañoo bëre, mu dugal leen ci journée boobu ñu bëre ci, te wut benn spécial teg ko ci. Waaye li ci des jërut muy tànn yenn combat yi di ko dugal. Ñaar ñooñu nañ leen bàyyi stade bi ñu xool.
Balaa 19 heures.
Ah, saa yi.
Ndax léegi moom 19 heures ñu siffle grand combat.
Loolu benn affaire de. Loolu moom faw gaa yi jóg ci. Sëñ bi, embouteillage bi am na ñoo xam ne bala ñoo yeggee stade rek 18 heures jot. Combat yi bëri nga ñëw ñu naan la benn combat ci des ak ñaari combat. Waaye sëñ bi nañ ñu dimbale nag. Lamb munta guddee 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 ba gën a guddee programme yi am ci dëkk bii, nit ñi di ci teg seen bët. Soirée yi ban heure lay commencé? 2 heures de matin gaa daanaka ngay gis ñooy door a départ wuti soirée. Ñaata doomu aadama ñoo fay jënde? Ah, yeneen programme yi ci des nag ban heure lay commencé? Saa yi nañ yokk sécurité bi rek te bàyyi làmb ji def ko heure bi ñu ko war a def, mais 18 heures 19 heures làmb jeex. Waaye nañ xoolaat seen liggéey bu ñu rey làmb nag. Ñun làmb la ñuy dund. Lii am na yoo xam ne day découragé loo yenn nit ñi. Boo dëkkee fu sori da nga naan bala maa dem làmb ji jeex naa toog sama kër ngay wax. Waaye nañ defar làmb ngir Yàlla ak yonent bi, nañ ñu jàppale rek. Dañ leen a ñaan, forcé wuñ leen, ñoom ñoo jiitu, mais nañ ñu dimbale itam. Xam ne itam làmb la askan bi. Dama ko wax lii may wax ni dama ko wax ci kàddu askan wi, parce que làmb bu fekkee dañ ne 4 heures ñu soufflé premier combat, yow am na ñoo xam ne bala ñoo añ 3 heures jot, ñu añ sangu taal seen oto war a dem stade, embouteillage bi téye leen bala ñoo yegg 18 heures jot, 19 heures moins. Mais sëñ bi nañ waxante dëgg nag tamit.
Dañuy rey làmb te promoteurs yi la ñuy gaañ bu boobaa, ndax ñi daan ñëw di seetaan si làmb duñ mën a ñëw. Nañ bàyyi xel loolu tamit, nañ ko puus. Waaye am na loo xam ne du ay caaxaan de. Gars yi ay millions lañ ci investir, buñ leen di ko yàqal nag, buñ jekki-jekki rek indi décret boo xamante ni tam dañuy dimbale. Waaye samay papa ngeen, yéen waa CNG, Père Bira suñuy papa ngeen, yéen lañ jiital, doyloo leen, teg leen fi. Te lii ñu leen jox day jógewaat seeni loxo, demaat ci yeneen i loxo. Diggante bi mu nekkee seeni loxo, ngir laahi wa rasuli, dimbale leen askan bi ba seen xol sedd ci yéen, ngir en cas bu ngeen fi jógee ñu mën a ngeen mën a am way wu rafet. Dimbale leen, dañ leen koo ñaan rek te Yàlla tax. Ñu ngi leen di jégguloo lépp lu ma wax loo xamante ni neexu leen rek, bal leen ma, ndax nit matut. Waaye dama koy wax ngir askan bi, li nga xam ne moom la ñuy gën a bëgg am ci fierté. Moo tax buñ sañoon daal, dañ leen koo ñaan te Yàlla rek tax, ngeen puusaat heure bi trop, parce que fi ngeen yemale làmb sax dafa doy waar, ndax tolloon na milieu moment yoo xamante ni timis 19 heures, ñu bëri ci stade bi dañuy gàddu seen siyaada dem julli ji ba pare door a ñëw seetaan combat yi. Boo bëggee ne heure boobu nag la combat yi di tas, da nga faat ay waxtu yu bëri, ndax bu combat yi tasee heure boobu, nit ñi war a ñibbi, bala ñoo yegg seen kër yi, ban heure mooy jot? Waaye nañ ñu dimbale ngir Yàlla, waaye dañ leen koo ñaan rek te Yàlla tax.
Macha Allah, am na solo. Saa fi may tëjee ak yow rek mooy sa doom, sa xarit Ada Fass. Keroog bi mu bëree pare, bi nga xëy dégg nga ñu ne CNG dañ ko aj un an, bi nga déggee loolu?
Di ko metti lu rek. Ada entreprise la, Ada société la, Ada royuwaay la, référence la. Ada mooy xale boo xam ne ci milieu lamb moom la Yàlla may loo xamante ni ci histoire lamb, as bi mu am nii ak fi mu toll nii, am lii mu am, benn mbër mësu ko am ci histoire lamb. Li VIP di dugal lay dugal te yeggul ci ñoom. Kooku produit yu làmb la, da nga ko war a xam. Nga Sénégal dañuy gis kuñ war a dimbale di la gor. Ada xale la, xamul dara. Ñi koy jàppale ñëpp, suñ ko doon topp ci melokaanam wala ni muy cëfër.